Dal leen ak jàmm mbokk yi siifur les Talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. Door wax nag ci lu doy waar li nga xam ne daal lañ koy nemmeeku ca diwaanu Touba Mbacké tey ci suba wala sax bi ci guddi ay 4 heures du matin, mu nekk lu doy waar loo xam ne daal lañ koy nemmeeku, mu di rek effondrement boo xam daal nay am ci benn bâtiment bu nekkoon en construction. Ñuy wax ne rek quatrième étage la. Boobee terrasse nag moo daal di daanu ci benn këruk jàmbur ba daal di faat ñetti nit, mu di rek benn mère ak ñaari sëtam yoo xam ne ca biir kër googee lañ nekkoon. Ginnaaw bi bâtiment bi daanu ay xaaju guddi, ñi nga xam ne ñoo di dëkkandoo yi, la nga xam ne moo leen ko yëgal moo di rek bruit bi ak poussière bi. Loolee rek tax ñu daal di jóg. Ba nu jógee nag la ñu daal di fekk gis ne rek bâtiment bi moo daal di daanu ci kaw këru ko jàmbur gu mu dendeloon. Mu nekk musiba mbaba kumba boo xam ne bu doy waar la, ba tax ñett nit daal di cay faatu, ñaar daal di cay am ay blessé yu metti. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la, ndax kat heure bi mu am dafa daal di guddi avant sapeur di ñëw, mu mel rek tax affaire ba situation doy waar lool. Waaye jamono ji ñi nga xam ne ñoo di waa sapeur pompier ñoom daal nañuy ñëw foofee ba évacuer ñi nga xam ne rek ñoo di ñi gaañu, waaye itam daal di yóbbu rek koor yi ñooñee. Mu nekk lu méttee métti daal di xew ca diwaanu Touba. Mu mel ni rek biile mooy ñaareel bi yoon ñu koy nemmeeku, mu di rek bâtiment bu daanu, ndax kat ca yoonu daaru bu yàggutoo lañ ko daal di nemmeeku ba ay nit ñu bare bari ñàkk ci seen bakkan. Tey ji itam ñu nemmeeku foofee ca 28, mu nekk lu doy waar ca Touba, muy loo xam ne lu metti la jamono ji. Tax nag ñi nga xam ne ñoo di les constructeurs, maanaam daal ñi nga xam ne ñooy tabaxkat yi jamono ji, maanaam ña ngay sàkku daal ci rek ñu xoolaat bu baax a baax seen liggéey, waaye itam xoolaat lan moo waral mbir mu ni mel, ndax kat ca Touba mu mel ni bile mooy ñaareel bi yoon ñuy nemmeeku rek yu ni mel. Loolee nekk loo xam ne lu doy waar la jamono ji, nekk lu méttee métti, ndax kat maire boobee ñaar ak ñaari sëtam ñoo daal di faatu ca boobee effondrement ba am ca Touba Mbacké. Ñu leen di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ci faatu, ñu leen ñaanal Yàlla yërëm leen, ñi ci gaañu suñu borom fëgg seen bopp ban dellu seenu njaboot. Nis tuddi dikkaat ak yéen.